Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyoo, tonton A. Assane ak Aziz yëpp ci biir. Tonton A rek moo gën a yomb.
Waaw.
Waaye yaa ngi ci jàmm?
Waaw, baa ngi ci jàmm.
Ziar naa la bu baax.
Mais am na ku la daan ba wax ma bàyyi ko mu ba wax la
Waaw, nuyu naa ko, Oustaz.
Oustaz Papa.
Nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay ziar.
Nuyu Ajaratu Binta. Professeur. Ziar naa la, Oustaz. Waaye yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ay jokkoon.
Jërë ngeen jëf.
Ñu door ak L'Observateur mi dikk ak ñun ci mbiri xale bu jigéen bii doon défilé te far dee, di Mati Mbodj. Mati dee na ba ñu suul ko, mais ay mbiram mi ngi sulee ko. Ci yenn anam la Observateur xëy ñu xamal ne sûreté urbaine yi nga xam ne ñoom la ñu dénk enquête bi ñoo ngi koy wéyal. Def nañ sax ay jéego yu am solo. Am na ñaari nit, ay góor yu ñu jàpp yoo xam ne Nigéria la ñu fekk baax, jaaykat yi dorog la ñu woon, yóbbu nañu leen police. Yéenekaay bi nañu Adja Diallo bi nga xam ne ñoo ngi ko jëloon tudd ne daal moom seetu ci ba fi mu nekk ni. Observateur ne nañu moom kenn sonalugu ko ci. Taximan bi doon dawalal Mati Mbodj, nga xam ne fu muy dem moo koy yóbbu, fu muy jóge moo koy indi, son taximan préféré, journal bi nañu moom dafa dugg àll bi, réer ne mes ne menten, kenn gisu ko. Ñeneen ñaar ñu ñu gis, Observateur nañu kenn ki faru Mati Mbodj la woon, jàpp nañu ko. Am na beneen waay boo xamante ne ji xaritam la woon, jàpp nañu leen ba defeere leen. Waa sûreté urbaine ñoo leen jàpp. Kenn ki a Jaañ la tudd, ki ci des Tee Ngom. La Libération ne ko jarul nëbbu ay tur. Thierry Ngom la, moom moo nekkoon faru Mati Mbodj, ak kii di Mohamed Kama, ñu gën koo xam ci caaya. Ñoom liñ leen di toppee moo di ba Mati Mbodj di sukuraat ak di kadd kadd yi, dañu koo tiim, jéemuñu ci dara. Yamuñu foofu, ndax it li ñu naan ay preuve mu di firnde li dañoo seet nu ñu ko doon jéem a sànke ba kenn du ko gis. Loolee lañ leen di toppee, muy non assistance en personne en danger ak dissimulation de preuve. Yéen kaay bi nañu ñoom ñaar ñëpp nag ay boy plateau lañu. Tribune dellu siwaat gën ci sori. Lim ñu xamal mooy ñaar ñooñe mu di Thierry Ngom ak ki nga xamante ne ji moo di Kama, ñu gën koo xam ci caaya, Interpol min nañu leen. Ñoom it xam nañu yoonu kaso ne du guléet ñuy am lante ak yoon. Yéen kaay bi nañu jàpp nañu leen. Ñii di élément yu commissaire Ibrahima Diop ci sûreté urbaine ñooy ñi leen jàpp. Ñi ñu jàppoon ba ñu waroon a janoo ak procureur bi démb te mujjul am, laas dikk na ci ñoom, mu di imam Aliou Ndao ak consort. Yéen kaay bi nañu seetal leen ci mbirum terroriste mi ñu leen di jiin du yomb, ndax imam Aliou Ndao bi alkaati yi demee ca këram ga ca Kaolack, fekk nañ fa ñaari téléphone satellite, mu di téléphone yi nga xamante ne ji boo koy jëfandikoo duñ la mën a déglu. Ñaari jigéen yi nga xamante ne ji nag jàpp nañ leen ca diwaanu Géejawaay, ñoom fekk nañ ci ñoom dollar yu bari, dollar yoo xamante ne ji xayma nañu ko ci 450 million ci suñu xaalis. Yéen kaay bi tegal ñu ci ne ñoom ñaar ñooñee doon nañ déggante ak benn waay boo xamante ne ji ci terroriste Boko Haram yi la, seen maanaam seen mag, seen jëkkër, ndax kii di joxaane, journal bi nañu magu kenn ku jigéen ki la, jëkkëru keneen ku jigéen ki la. Moom nag moo nekkoon ndawal joxaane moomee bañ leen jàppee. Yéen kaay bi nañu loolee am na. Am na benn waay bu ñu naan Daawda, moom it ca Yoff la ñu ko jàppee. Moom nee na magam ji mu bokkal ndey ak baay daa demoon ci waa Boko Haram di leen xeexle ba foofee la ñu ko rayee. Yéen kaay bi nañu ñoom seeta leen ci mbir mi du yomb. Leneen loolu it am na, mooy démb ñoom juróom-ñaar yépp waroon nañoo janoo ak procureur bi, mais dañu leen ko dàqal, retour parquet la ñu amee. Maître Nafissatou Diop, notaire bi, Rewmi Quotidien nañu jommi na, ndax la am ca cabinet doy na waar. Yéen kaay bi nañu lu jege genn wàllu milliard la ñu ko sàccal. Benn waay bu ñu naan a Jom ak kenn ku ñu naan o Ndiaye, ñoom ñoo sàcc xaalis boobee. 2012 la woon. Gars yi topp ko di ko lijjanti, di ko lijjanti ba teg nañu leen loxo, àtte leen démb 7 fan ci weeru janvier. Ca la ñuy xam lan la yoon di wax ci seeni mbir. Mbirum président Lamine Diack, yéenekaay yu bëri xëy nañ ci dellusiwaat. Bokk na ci Grand Place, du ci xët bu njëkk mi, waaye ca wet ga nële ay kàddu yu bawoo ci Matar Ba, mooy ministre des Sports. Li mu xamle mooy askan wi yëpp ñoo ngi ci ginnaaw président Lamine Diack di ko jàppale. Le Témoin mel na ko naan ko kon gën a la góorgóorlu, ndax jàpp nga ci loo xamul. Diack, doomam Massata Diack, ñoom ñaar ñëpp yéenekaay bi nañu rapport bi la ñu wax moo di ay njublang lañu. Fan la ñu njublange ca fédération ba? Ndax nee nañu lu ëpp 373 millions nee nañu moom lañ leen versé. Benn ay athlètes yu fekk baax Russie ñoo leen ko versel ci diggante janvier ak juillet 2012, lu jege 328 millions. Yéenekaay bi nañu Massata Diack, doomi Lamine Diack, ak Habib Cissé mi nga xamante ne ji mooy conseiller juridique bu Lamine Diack, moom lañ doon laaj benn athlète bu jigéen bu fekk baax Turquie. Am na beneen athlète bu jigéen boo xam ne Russie la dëkk, moom daf ne woon day boole Pape Massata Diack. Ginnaaw bi ca la ko Massata Diack daal di remboursé li mu ko joxoon. Yéen kaay bii di Le Quotidien nañu waa Njaageen bàkk nañ jàkk, ndax ginnaaw bi ñu jàppee seen baay, am na rapport boo xamante ne ji génn na, mu ngay tuumaal doom ja Pape Massata Diack ak rakki Pape Massata Diack di Khalil Diack. Enquête moom sori wu ca. Diack et fils test positif, enquête.
Jërëjëf, kooku mooy Mamadou Mouhamed Ndiaye ci waa loolu mu indi ci revue de presse. Defe naa ni mbokk yi ñu ngi ci cëppaandoolu émission Yeewu Leenu ajuma ji. Ma jox Adja Binta mu tàggoo ak sama gars yi bala ñuy tëj waxtaan bi.
Waaw, tey nag moom maa ngi rafetluwaat plateau bi tey jii, di gërëm bu baax Abdou Aziz sama xarit. Man namuma Alaaji Assane, yow rek des fi, namuma ko.
Di souhaiter nag joyeux anniversaire sama doom Metou Dia ak yaayam, dañu doon fêter seen anniversaire. Awa Marham Ba, madame Dia, maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire ak borom këram docteur Amadou Dia. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen souhaiter gudd fan ak wér ak wërsëg bu yaatu. Di aussi gërëm sama tailleur Isma. Chaque fois moom mooy jaar ci sañse bi. Ku ci bëgg rek, boo ma wooyee ma jox la numéro bi.
Mais ni nga mel ni jekk na.
Waaw, moom la, Isma la.
Kii nag xam naa dinaa ko wax gars yi ñu jaar fa.
Isma la, Isma la, Isma.
Soxna Pape An, xam naa bu gisee lii dina ci war a dem. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Adja Binte ci tàggo bi. Oustaz Pape.
Walaay, am mbégte lool, ñaan yal na Yàlla may fekkee.
Amin, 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 amin.
Kenn bañ a manqué.
Amin, amin.
Yàlla defar suñu mbiru àdduna, defar suñu mbiru àllaaxira ci daraje Sidina Muhammad.
Alfi, tàggo.
Tonton Assane, xanaa ma andi yàq bi rek.
Waaw.
Ginnaaw bi ma ko ñamee ba yëpp élément yëpp dem ci biir. Tey moom man maa koy séddale sama.
Bu la Pape and bu la Pape, non, kii Pape.
Pape Cheikh.
Pape Cheikh, boo ko dee espionnel dama lay bett. Moo tax ma bett wax ko. Professeur.
Waaw, El Hadji Abdoul Aziz, di la sant, di la gërëm, di gërëm ñi ma bokkal plateau bi yëpp, di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Doudou Diagne Diecko, sama frère, di nuyu Samba Dali Thiam, Kër Khadim Couture, rue 6 angle 3, moo ma solo li ma sol nii. Di nuyu bu baax waa Kébémer yëpp ak waa Ndande, sa frère El Hadj Mame Diagne Mbaye, di ko nuyu bu baax. Sama wajur. Di nuyu l'ambassadeur Thierno Diakhaté bi nga xam ne moo nekk Oman, nekkoon commissaire pèlerinage à la Mecque, di suivre bu baax Yeewu Leen ci bu ñu génnee mu wooñu. Ñu leen di sant, di leen gërëm.
Oustaz.
Waaw, mu lay sant Yàlla rek bi ñuy tàmbalee si bismillahi rahmaani rahim, jeexal alhamdulilah, ñaan Yàlla bés bi li si nekk si barke yëpp, yàlla na ñu ko Yàlla boole taas ñu si. Di nuyu rek soxna Aïda nekk fële ca France ak soxna Aïssatou, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Am mbégte lool di nuyu sama téer Papa Gueye Yoff, moom tamit moo fi jaar.
Moo tax ñu lay Oustaz Playboy.
Ak sama nijaay bopp Amadou Gueye Coy, waa kër gi yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ak soxnaam Anta ku baax si man.
Jërëjëf mbokk yi, defe naa ni émission Yeewu Leen ajuma mi ngi noonu di CD di feddali sunu jàppale ki nga xam mooy le président Lamine Diack, di wax ni ñun ñëpp, Sénégal gépp, ñu ko ministre Matar Ba waxee, ñun ñëpp ko war a jàppale. Jàppale ko ndax li mu doon exemple muy loo xam ne daf ko war pour jeunesse bi. De jàppale ko ndax moom li mu def ci àddina bi, mais li mu def ci Afrique. Bu ñu jiite ne avant muy dem ci àddina bi, fédération africaine la yoroon, nekkoon fii président fédération, nekkoon fi directeur technique, nekkoon fi ministre, nekk fi député, nekk fi maire. Yooyu yëpp ku ko def ci dëkk, ci njub ak ci ànd. Ñi ngi ci ànd ak ki nga xam mooy As Diack rakam, ak ki nga xam ni Adja Abi Diack, ñoom ñëpp di leen wax ni réew maa ngi seen ginnaaw di leen jàppale. Di jaale sama benn xarit Talib yu Cuun nekk Tivaouane, sama xarit la ñuy ànd, soxnaa ma génn àdduna Seyna bu Ndar, di ko ñaanal mu Yàlla xare ko àjjana, di ko jaal ñoom Birahim Cuun, ñoom ñëpp ak ñoom Masata. Di nuyu El Hadj Sarr, sama rak, sama xarit, taalibe Sëñ Babacar, ak El Hadj Tahirou Sarr. Mbokku téléspectateurs yi, El Hadj Assane, reviens-nous vite, nous avons besoin encore de toi. Defe naa ni lii ñu def tey, toogaay bi ñu toog, mitit wi ci ne, ndekete El Hadj Assane bu fi toogee coono bii lay daj diggante Maawo ak Papis ak ñi nga xam ne ñooy off ak petit, buñ la daree ak toog di la bëgg a rey. Ndekete lii la Alaaji Assane, boo gaawul ñëw ma bàyyi la fi sa lii te dem, ndax man sama combat du të bu ma la wéyalee woo ma wéy. Mbokk yi, ba àjjuma incha Allah.